Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Jërë ngeen jëf mbokk internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mardi 17 août 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci xibaaru revue de presse yi, ma ci ànd ak Bokandou. Ziar naa la.
Soxna Amina Ndiaye, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk mardi 17 août 2021, ma ñëw ak yéen si yéen kaay yi.
Noonu la demee. Bu ko defee rek, dañ koy daal di ubbee ak journalu Suñu Lamb, mu daal di xëy ak ñun ci xëtam gu njëkk. Gaston Mbengue jamono ji nag daal di ne dévoilé ay date yi nga xamante ni moom la bëgg a jàpp, mu nekk planning am ci saison bi nii ñuy jublu, incha Allah.
Waaw, mu mel nag tey Amina Ndiaye, ginnaaw bi combat bi avorté, moom Gaston Mbengue nag mu jël rek li nga xamante ni moo di ay disposition di taxawal wala di jàpp date yi nga xamante ni tey ñoom la moom la bëgg ay mbërëm bëri ci Amina Ndiaye. Waaye bi si njëkk nag, mu war a nekk diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier, mu war a nekk le 7 novembre bi ñu jëm, incha Allah rabbi. Bëgg na taxawal combat boobu noonu. Waaye bu ñu fa jógee nag, diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang, moom bëgg na ko tëgg le 4 avril, incha Allah rabbi, jour fête de l'indépendance. Waaye bu ñu fa jógee, Balla Gris bëgg na ko tëgg juillet 2021. Mu mel ni maanaam Gaston Mbengue moom maanaam mu ngi am yaakaar daal, Amina Ndiaye, comme kaay ni ñuy wàcc ni moom am na yaakaar ne espoir daal, maanaam mën nañu amandi yaakaar.
Waaw, très bien réfléchi, acte la boo xamante ni ndax gëm naa ni saison bii nii di ñëw, incha Allah, bu ñu moytuwul promoteur yu bari dinañu am problème mu date ngir taxawal seen ay combat.
Waaw, moo tax nag Amina Ndiaye ñu war si jël ay dispositions yor ay matukaay yu gaaw a gaaw a gaaw, ay matukaay yu am yu strict nañ ko mën a waxee, Amina Ndiaye, parce que am na ñoo xamante ni tey régularisé woon nañ seen i combat ba pare, ba amoon date ba war na tëgg mu échec. Yaakaar naa ne ñooñu ñoom ñooy nekk priorité pour jël date yi avant ñeneen di mën a tànn ay date, Amina.
Waaye nee na ba tey avec la baisse des cas moom, jamono ji mën nañoo dundee sax yaakaar.
Mën nañoo dundee yaakaar, Amina Ndiaye, parce que comme gis nañ ne jamono ji moom kaay ñu ngi wàññi ko bu baax baax a baax, nañ ñaan Yàlla mu jëm kanam rek, su ko defee ñëpp mën a delluwaat si seen i activité, parce que même bu dul làmb rek sa, Amina Ndiaye, ni ma ko waxee rek, Sénégal nekk na réew moo xamante nii moom ñi ñi au jour le jour la ñuy dundee. Kon yaakaar naa ne kon l'espoir est permis, ni ko journal bi bindee.
Ba tey ci biir journal Suñu Làmb, buñ ci daal di desandee ak yéen, Xaadim Samb yëkkati na ay kàddu di ko jëmale ci Mbaye Guèye mi fi bàyyeekoo. Ñëwaat na nag ci carrière am, di wax seul contre tous, comme ba mu ciy toll rek jamono jooju nga xamante ni ku mu maasel jamono rek danga koo bàyyi woon xel.
Ku mu maasel jamono bàyyi woon nga ko xel, moom Mbaye Guèye, Amina Ndiaye, ñu ko doon woowee le tigre de Fass. Amina Ndiaye, mu nekk nag champion ndaanaan boo xamante ni, Amina Ndiaye, def na ay preuve am si làmb, def na carrière am ci làmb, waaye tamit def na li nga xamante ni, Amina Ndiaye, social boo xamante ni rek bépp képp kuy takk ngeem wala képp ku nekk mbër rek war nga see war a mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba sax le tour le tigre de Fass bi, Amina Ndiaye, Yatma Diop nekk journaliste boo xamante ni tey Le Soleil la nekkoon, moo ko tudde woon, ndax gëm-gëm bi mu amoon, njàmbaarte bi mu amoon, courage bi mu amoon. Yaakaar naa ne Mbaye Guèye moom fi mu toll nii, maanaam ni ñu koy waxee rek, bibliothèque la boo xamante ni daal, Amina Ndiaye, daa lakk.
Bibliothèque la boo xamante ni dafa lakk, comme ni nga ko waxee rek. Journaliste bëgg ko tuddee woon nag, tuddee na ko loo xamante ni dootul fay ba mukk, ndax mujj naa nekk héréditaire. Ba mu fi jógee, ñu koy woowee premier tigre, deuxième tigre amaan na fi, ba troisième tigre amaan na fi, te gëm naa ni Fass moom ba ilaa abadan day ami tigre.
Ba ilaa abadan day di ami tigre, Amina Ndiaye. Tigre nag, ku ko xam rek xam ko maanaam ak njàmbaarteem ak courage am, Amina Ndiaye, ak ngëm-ngëmam. Moo tax daal Père Mbaye Guèye di ko ñaanal rek, Amina, Yàlla na suuf oyof si kawam.
Yàlla na suuf oyof ci kawam, fa mu jëm gënal ko fii mu jógee. Waaye ba tey dañuy ñëwaat ci beneen magum làmb, ñu koy wax suñu papa Falaye Balde nag, ci vie de A à Z, ci li nga xamante ni moom moo di carrière am. Waaye nombre de combat ba mu am moom, ku ko dégg rek di nga ne làmbi démb mooy dëgg-dëgg làmb.
Mooy dëgg-dëgg làmb, Amina Ndiaye, parce que yaakaar naa ne li mu def ci combat, Amina Ndiaye, mbër judd na fi bëre ba bàyyi bëre wala ba nekk roi des arènes sax te defu ko si combat. 137 combat la def, Amina Ndiaye, benn défaite la si am, ñaari match nul. Moom Falaye Balde nekk wayjur bu góor ci Ama Baldé. Yaakaar naa ne kon li mën na nekk li mu def ci làmb, doom ji du ko def ci làmb, parce que nombre de combat yi mu def, yaakaaruma ne Ama Baldé dina ko def ci carrière am. Waaye nag li ñuy naan rek, li lu fa jiw ba jeexul, lu jiw ba jeexul jógu fa. Kon yaakaar na ne comme que ay doomam a ngi fi, xëy na mën nañ aman yaakaar ne rek si ligne am tey mu am ay champion yu mel noonu. Waaye daal rencontre ma ak Fodé Doussouba tamit, journal bi ñëw na si fi nga xamante ni noonu lañ dajee ba xamante ba Fodé Doussouba jël ko boot ko si ginnaawam, Amina Ndiaye, tete ko tetagal ko ba moom mu ñëwaat delluwaat ko, delluwaat mbata si ndaale, parce que Tabax na kër ni ñu ko mën a waxee boo xamante ni tey ba tey njabootu Fodé Doussouba ñoo fa dëkk moom Falaye Balde. Jógewaat foofu noonu xamante ak ki nga xamante ni moo di Double Less, boot ko, jàppale ko ba mu Double Less yeggoon fi mu yegg. Kon yaakaar na ni ñu koy waxee rek, social bi nga xamante ni dañ ko doon gis si mbëru démb Amina Ndiaye, mën a bëri bi nga xamante ni dañ ko doon gis si mbëru démb yi Amina Ndiaye, fulla ak fayda bi Amina Ndiaye, mën na ne tey gisuñu ko si mbëru tey yi.
Gisuñu ko ci mbëri tey. Looloo tax mbëri ndaw yi di faral di kaas lu ci bari rek naan mbëri mag yi nañ leen jàppale ba ñu mën a xam fi ñuy teg seen tànk. Waaye ku jël carrière suñu papa Mbaye Guèye mi fi bàyyeekoo, jël carrière ki nga xamante ne moom moo di Falaye Balde ak keneen ak keneen ñu fi nekk, dañu xam ne dëgg-dëgg ñoom non seulement dañ doon bëre ngir am xaalis, waaye dañ doon bëre tamit ngir jàppale ñu ñu baree baree bare.
Jàppale ñu ñu bëree bëree bëri. Gis nga ko sax ba li leer ba leer rek mooy que ne moom bokk na, jàpp na si li nga xamante ni mooy maanaam tey construction maison parti socialiste. Kon yaakaar naa ne lamb Amina Ndiaye kenn mënu ko génnee si li nga xamante ne moo di maanaam développement au Sénégal. Kon yaakaar naa ne mbër la woon, doon jël ña xam, doon jël mën-mënam, doon jël kattanam di ko def ci li nga xamante ni moo di parti socialiste. Lu jamono jooju politique da daan dox. Kon ni ma koy waxee rek Amina Ndiaye, politique moom c'est le social, te social mënoo ci génne lamb, mënoo ci génne nit ñi di bëri di gagner seen vie. Kon yaakaar naa ne mbër yi war nañ mën a imiter loolu, war nañ mën a toppandoo loolu, waaye war nañ mën a roy ci loolu noonu ci mag ñi baax yi nga xamante ni tey Amina Ndiaye ci lamb lañ daan dund. Te tout le temps nag da daan rafet, da daan ànd ak respect, da daan ànd ak, Amina Ndiaye, ak joxe cër, waaye da daan ànd ak maanaam ab mbaax social boo xamante ni tey yaakaar naa ne li yëpp maanaam ay leçon de vie la, leçon de morale yoo xamante ni tey ñi fi nekk di takk ngemb ñu leen di wooyee VIP ñu aj seen i mbagg war nañ ci bàyyi xel Amina.
War nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ba tax na dañuy daal di ñëwaat nag ci ki nga xamante ni moom moo di général Malika ak exploit bu rafet bi nga xamante ni def na ko ci saison bi.
Waaw, dafa mel ni nag lamb bi ñu fi njëkk a teg moo ko jël moom général bu Malika. Am jël na nag lu tolloog ñetti gàlla. Am na oto Amina Ndiaye, parce que fële la woon ca Gaage Serif Njom di production moo fa tegoon mu final fa ak Doudou Sané, am fa oto. Am nag tolloog lu tolloog 2 millions 620 mille francs ci koppar Amina Ndiaye, moom sama surga bi général Malika.
Tarkal la, yal na koo jikk mu doon njiglaayam. Bu ñu jógee ci tuusi nag, nee nañu kii nii di Lac de Guiers 2 daal dinay am doom, maanaam soxnaam daal dinay joxe naissance.
Waaw, soxnaam mucc na si jàmm ak salaam Amina Ndiaye, di ñaan rek xale bi yàlla na dund am ndey ak baay, dund ba ay waajuram, dund ba fekkee njëriñam Amina Ndiaye. Yàlla na doom doomul diine, doomul islam. Loolu moom dañ ko siy félicité rek di ko ñaanal daal. Waaw, yàlla na gudd fan.
Yàlla na gudd fan. Dame Sène moom nag jamono ji soq la visé ak ki nga xamante ni moom moo di Diène Kaïré.
Soq wala Diène Kaïré moom la bëgg a bëreel moom Dame Sène Amina Ndiaye, borom dajali beneen paquet. Yaakaar naa ne nag mbër yi moom naataango yi bëri nañ seen biir, adversaire yi bëri nañ seen biir, waaye dawante bi ak moytuwante bi ak xalal yoon bi tax na mbër yu bëri di nekk au chômage.
Nee nañ ca diwaanu Diofior moom dafa mel ni làmb ja ma ngay continuer di fa am.
Waaw, foofu ñu ngay tëgg seen mbapat Amina Ndiaye, parce que ni ma ko waxee rek tey am na ñoo xamante ni tey si làmb la ñuy dund, si làmb la ñuy yaakaar. Buñ ko arrêté day métti si ñoom. Te yaakaar naa ne secteur boobu moom comme gis nañ ne maanaam feebar bi bëriwu fa wala lawu fa moom, war nañ leen mën a bàyyi rek ñuy def si ñuy continuer seeni activité.
War nañ leen mën a bàyyi ñu continuer seen ay activité niñ koy amalee foofu noonu ak mesure barrière yi ñu fay respecté. War nañ ko mën a amalee fii nag ci Dakar ak fépp fu mu mënti doon, ndax làmb moom bu déjà boo ci financé toog quelques instants ñu annulé ko benn fan sax dafay metti, rawatina ñu annulé waat ko loo xamante ni atum lëmm lay doon.
Waaw, day métti, day métti. Man moo tax daal secteur boobu daal Amina Ndiaye nañ leen a bàyyi rek ñu continuer maanaam li nga xamante ni rek moom la ñuy dund, parce que secteur boobu Amina Ndiaye secteur làmb la.
Secteur boobu la ñuy jógee daal di dugg ci secteur les arènes nag, mu daal di ñëw ak ñun ci saison 2006 jàpp 2021, 15 ans yi nga xamante ni nag làmb am na ci mbër yu mu gënoon a fësee, mbër yoo xamante ni ñoo gënoon a neexal làmb ci 15 dernières saisons yi nga xamante ni ci lañ jógee.
Waaw, ci 15 dernières, ci 15 ans yi nga xamante ni tey Amina Ndiaye ci lañ jógee Amina Ndiaye, diggante 2006 ba 2021, les plus gros événements Amina Ndiaye, mu mel ne nag tey Gris Bordeaux ak Balla Gaye ak B52 si la bokk Amina Ndiaye. Waaye Yékini ak Tyson kenn dootu ko fàtte, waaye Balla Modou Lo kenn dootu ko fàtte Amina Ndiaye, seen première ndaje ma. Waaye Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni moo di Yaxya Diop Yékini Amina Ndiaye le 22 avril tamit kenn dootu ko fàtte. Mu nekk daal ay journée wala ay dates yoo xamante ni Amina Ndiaye histoire lamb da koy retenir.
L'histoire retiendra ba tey comme ni nga ko gisee rek li ñu wax moom dara du ci den. Gris Bordeaux Yékini, Gris Bordeaux B52 Yékini Tyson bala ba ci Yékini Balla Gaye, Modou Lo Balla Gaye nekk na combat yoo xamante ni moom chaque jour moom la nit ñi di fàttaliku. Waaye tamit Gaston ñëwaat na naka la def ba ñu daal di fàtte ki nga xamante ni moom moo di Petit Mbaye.
Waaw, mooy maanaam combat yu mag yi mu doon tëgg rek, yi mu tëgg rek moom Gaston Mbengue Amina Ndiaye, yaakaar na ne bokk na ci li gën a marqué empreinte am ci lamb, waaye bokk na tamit ci li gën tax nit ñi fàtte Aline Petit Mbaye, parce que Aline Petit Mbaye nag Amina Ndiaye bu ñu fàtte ne moom Action 2000 ñoo fi nekkoon di tëgg ay journée yu mag a mag a mag a mag a mag, waaye ñoo fi nekkoon Amina Ndiaye rek téyewoon lamb seen loxo ba nag ni ñu nekkee ci ay jafe-jafe Amina.
Dafa mel ni kon Gaston dañ leen pousse leen ma toog.
Waaw, peut-être ma toog waaye wala rek maanaam dafa ñëw rek marqué empreinte am rek, parce que boobu Petit Mbaye tamit mu ngi woon ci ay jafe-jafe. Ñi maanaam Sénégal yi daan ko misère, Amina Ndiaye daan ko tënju, mu demoon toog lu yàgg-yàgg nga xamante ne mu ngi Europe ba tey mënu ñib si, waaye nag teewul làmba ngi dox ba tey. Ñu ne si ñi fi nekk nag di liggéey, ku su mel ni Gaston Mbengue, ku su mel ni Luc Nicolaï, Amina Ndiaye, yaakaar naa ne tooguñu benn yoon, ñu ngi doxal làmb ji.
Waaw, des fois jafe-jafe am, waaye dañ naan reculer ngir mieux sauter, ndax mën nañoo ñëwaat à tout moment ci làmb ji, tëggaat fa combat yu neex. Ku ci mel ni Luc Nicolaï mi ngi fi ak ñeneen ak ñeneen ñoo ngi fi. Waaye ba tey nag, comme ni nga ko gisee rek, daal dinañu ñëwaat ci Tokyo bi nga xamante ne ci la ñu demoon. Adama Diatta mi defoon na retour am, jamono ji nee na day arrêté.
Waaw, jamono ji nag nee na day arrêté, donte du mag yooyu noonu sax, Amina Ndiaye, waaye nag Jeux olympiques moom, Amina Ndiaye, ku fay dem maanaam li ñu naan chair fraîche moom la ñu di soxla foofu noonu, parce que ñi ngi fay dajal des fois ay jeunes la ñuy nekk ñoo xamante ni tey, Amina Ndiaye, pétri de talent, waaye tamit dañuy nekk jeunes yoo xamante ni maanaam tey dañuy moom seen yaram, moom seen bopp, te am na yenn âge yoo xamante ni boo commencé am rek da lay xaw a handicapé. Moo tax daal Adama Diatta daal fi mu toll nii moom ñëpp si na, waaye nee na daal day arrêté, incha Allah.
Ba tax na kii nii di May Boy mi nga xamante ni moom moo di coach Bombardier, jàpp na ni daal Balla Gaye 2 report bi ñu reporté combat bi arrangé na ko lool, ndax parewul woon ngir jënoo ak mbërëm.
Ndax parewul woon, loolu la Mbaye Boy wax, Amina Ndiaye, nekk coach su B52. Moom nag jàpp na ne Balla Gaye moom seen combat bi nga xamante ni moom na avorté rek, maanaam njiglaayam la woon, war na julli def ñaari rakka sant Yàlla, ndax parewul woon ci combat bi nii, te ak lu mën taxawoon tamit maanaam jàpp na ne Bombardier moom da ko doon daan, Amina Ndiaye.
Bombardier da ko doon daan, loolu mooy coach ci kaddu yi coach Mbaye Boy. Ba tax na nag Boucar Ndour, dafa mel ni li leen indiloon ci seen xibaaru làmb. Yéen mbokk internet Lutte TV yi, jaajëfal leen fu waaye mënti nekk, jaajëfal la yow mi ma ci àndaloon.
Waaw, Amina Ndiaye, di profité rek di ñaanal sama maam Amina Ndiaye, ki nga xamante ne moo jur sama wayjur bu jigéen, nekk tuddoon góor gi Massiga Sène, retraité fële nga xamante ni tey moo di ca Foundiougne, école 1 ñu naan école garçon, ñu naan ko école Tafsir Aline Mor Boy, fa la retraité. Moom sama maam boobu noonu dëkkoon nag dëkk bu ñu naan Mbaaman Jaraaf, moo jur sama waajur bu jigéen, waaye nekkoon nijaay tamit si sama papa, waaye moo ma yar, daanaka yar na ma lu tolloog 7 ans fële ca Foundiougne. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suuf oyof si kawam. Moo tax temps yëpp ma raar vraiment demam moom, waaw, am na daal lu mu def si man. Di profité ne du ñuy ñëpp, di jaajëfalaat ñëpp ñi doon ñaan ak ñi doon message yëpp, vraiment gis nañ ñaan yi, Amina.
Di la mastaw bu baax a baax, di la sigil ndigaale naan yaay neex na lool, waaye dafa mel ni maam ci xol moom dara dàqu ko, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm.
Waaw, maam moo dàq, surtout maam bi nga xamante ne moom juboo ngeen, am ngeen jàmm, moom Amina Ndiaye moo dàq. Di ko ñaan, di ñaan daal Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suuf oyof si kawam, Amina.
Amin yaa rabbi.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.